صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Min jihatil ansaabi ummin wa abin fajtahidan fihima maha ta'addubi. Wane ne léegi nit ki ci ragal Yàlla rek la mën a gëne moroomam, waaye itam ne xam-xam léegi ñëpp ko sañ a am, ku nekk sañ ngaa jàng, ku nekk léegi yaa ngi xam nga loolu su wootee lu mel noonu day dindi frustration bi fi amoon, waaye day woote loo xam ne itam nit ñi danañ ci gis seen bopp. Lim indi itam mu teg ko ci ñetti mbir yoo xam ne képp ku bëgg jàmm, bëgg ak yamale, bëgg nit ñi gis seen bopp, faaw nga doxale noonu. Bi ci jiitu mooy bañ a jëfandikoo doole, mooy woo nit ñi ci loo xam ne da nga leen di bàyyi ak seen tànnuk bopp, maanaam li ñuy wax al ixtiyaar, nga xam da nga leen di bàyyi ñu tànnal seen bopp. Moo tax bi muy woote ca Mbàkke Kajoor dafa woote ci wooteen woo xam ne nit ñi da leen a bàyyi ak seen bopp ngir ñu tànn. Koo xam ne lii fi nekk doy na la nga toog, koo xam ne nga bëgg a jàng feneen nga seet, nga xam ne diggante boobu rek ni ko Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana waxee, nit ñi dangay gis koo xam ne ma ngay woo mbokkam naan ko kaay toog, wala koo xam ne ma ngay woo mbokkam naan ko kaay ñu dem, waaye diggante boobu sëriñ bi waxut ak kenn, ko woowut kenn ci dara, da leen a bàyyi ak seen coobare bopp, maanaam jëfandikoo wut doole ci lim leen di woo, waaye da leen a bàyyi ñu tànnal seen bopp. Loolu li muy jur mooy nit ki lim dugg te dugg ci ak tànn ak boppam da cee mën a sax, da cee mën a gis boppam itam. Ndax li nga xam ne nga cee dugg te doole dugal la ci, saa su doole jooju jeexee nga génn ci. Mooy lépp loo xam ne nga cee dugg ñu forcé la ci, saa su doole jooju jeexee nga génn ci. Moo tax ci ak mujjëm tubaab yi mas nañ ko bëgg a takkal garaat boo xam ne lañ ci jublu woon mooy jox ko doole ci wàllu diine ci réew yi nga xam ne France moo leen colonisé. Ci lépp loo xam ne ñu ngi koy yëngatu ci wàllu diine, su ci àndut moom ñu dakkal ko ci doole. Waaye sëriñ bi loolu da ko gàntu. Ba mu ko gàntoo leeral na itam la tax mu gàntu ko, wane ne lépp loo xam ne nit ki dajee dugg ngir doole, su doole jooy demee ba nekkatu fa da ci daal di génn. Mooy ndax moo tax nit ki mu bëgg li muy dugg nga dugg ci sa coobare bopp, nga xam ne yaay tànnal sa bopp. Moo tax bi mu wootee yoon wi da ko woote ci nit ki kuy dugg rek yaa ci dugg ak sa coobare bopp. Ñaareel bi itam mu indi ci ak yamoo, mooy li nga xam ne moo amul bu njëkk, fexe ba képp ku ci nekk ñooy maase, ñooy tolloo. Li fi nekk rek mooy jàng, jàngale, tërbiya, ñëpp ñoo ci yem. Du caagee ne kii doomi kii la, du caagee ne kii buur la woon, du caagee ne doomi buur la woon, du caagee ne mbokkam la, ñëpp day na maase yemale. Ñetteel bi mu teg ko ci lépp loo xam ne résultat bi muy jur ñëpp ci maase yem, ku ci nekk na sa jëf toll rek, loolu mooy nekk résultat bi. Loolu moo taxoon mu dajale ak njabootam di leen wax ne du ma bàyyi kenn, du ma nijaayi kenn, du ma magi kenn. Loolu li muy tekk mooy lii fi nekk résultat bi muy jur mi ngi ay ci ku nekk ak jëfam, ak ku nekk ak yitte jim def. Lu mel noonu nag bi mu ko indee, nit ñi dañuy daal di gis seen bopp ci lu mel noonu, ndax li amoon li jiitu bokkut ak loolu. Mooy li amoon dafa sukkandiku woon ci ay famille, ci ak gënalante ci wàllu xam-xam. Bi sëñ bi indee loo xam ne nag ñëpp ci maase yam, mooy ku ñu doon xeeb démb ak ku ñu doon xeeb tey ñëpp mën nañ cee maase gis seen bopp. Loolu moo waral ci njëlbeen nit ñi jublu ko jublin woo xam ne dañu xam ne kii li muy woote lu jëm ci jariñ la, jariñ leen la, waaye lu jëm ci itam lijjanti seeni mbir ngir ñu dund dundin wi nga xam ne moo tax suñu borom wàcc leen ci kaw suuf. Moo tax suñu Basiru di wax ne sëriñ bi bi mu tàmbalee yoon woowu rek dafa daal di tàmbalee génne méthode bi nga xam ne moom la bëgg ñu jaar ci, te mooy di leen yar ci ñuy muñ ak di bañ a fayantoo, rawatina bi nga xamee ne mi ngi doog a samp yoonu murit. Te sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax ko, wane ne ci njëlbeen ñi nga xam ne ñoo ko toppoon daanañ leen fitnal ak di leen dox seen diggante ak ñu yegsi ci moom, ak di leen jëf-jëf yoo xam ne ñi bëgg ñu dellu fañ jóge woon, ba ni mu jógee Mbàkke Kajoor, ba ni mu agsee Mbàkke, ba ni muy sancee Daaru Salaam. Waaye boobu boo delloo ci Irwa Nadim da ngay dégg sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana di wax ne jamono jooju sëriñ bi daan dénk ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, di leen muñloo, di leen dagg waxtu wu nekk, di leen waaye ne da ngeen war def seen royukaay saxaaba ya, te ñoom seen bakkan lañ jox woon ak seen alal. Di leen digal itam ñi bañ di fayantoo, waaye di leen yar ci muñ ak wakiirlu, ni ko Sëriñ Basiiru waxee ne di leen yar ci almaqaamaat tisan, di leen yar ci wan gannaaw àdduna, dugmal seen borom, waaye yar leen ci tawhid mi nga xam ne mooy tax ñu am pas-pas bu dëgër ci seen diggante ak seen borom, ba lépp lu ñu leen def ñu mën ko muñ. Ba ni mu sancee Daaru Salaam nga xam ne mooy kërug jàmm, nga xam ne day waaye ne moom li muy woote lépp lu jëm ci jàmm jàmm la. Wala yahab salaamatan wa xaafiya waccal xayaati xayaatan saafiya ijal salaamatan taduumu yaa salaam liya walil iyaali fii daari salaam. Nga xam ne Daaru Salaam mu tuddee ko kërug jàmm, di ab junj rek nga xam ne lay wane ne moom li ko tax a jug jugul ngir dajale mbooloo, Jugul ngir nangu ay suuf, jugul itam ngir dajale kàttan goo xam ne day tax bu àggee fa mu bëgg mu jaar fa nga xam ne ña ko jiitoon fa lañ jaar. Waaye dafa jóg ngir yoon woo xam ne naka jekk jaaru ca ngir ñàkk pexe, waaye da caa jaar ngir xam ne jamono jii mu toll yoon wi mooy yoon wi nga xam ne moo mën a xet li nit ñi ngir ñu mën a dund seen diine ak mën a dund seen àdduna nañ ko bëggee. Moo tax mu woote yoon woowu nga xam ne mooy yoonu jàmm, tàmbali nag di ci tërbiya, di ci tërbiya, di tërbiya ci jikko yi nga xam ne mooy tax jàmm mën a am, di leen woo ci ak jéggale, di leen woo itam ci ñuy baale, waaye di leen woo ci nangoo muñ te bañ a tontu ñi nga xam ne dañu leen woo ci ak dàggasante wala lépp loo xam ne lu mën a jur fitna la. Ci yoon wala tàmbalee woon yare, boo demee mi ngi wax naan wasbir xala sabbi wala tujib ahad, mooy saa su la nit ŋàññee wala mu wax la lu mu la warut wax, na nga ko muñ te bañ a tontu kenn. Bay àgg sax di wala xad amuru ala laimi yasubbu ni wa ahifu suma aqul laa yahni, di jëllale, mooy nit ki wax la loo xam ne waru la ko wax wala mu def la loo xam ne waru la koo def, waaye nga mel ne ku ko yëgut, nga xam ne ngay jëllale lim la def. Waaye itam inna tasaabuba maa takaasubi min aqbahil xisaali kat tadaarubi. Wax itam ne maanaam jàmm mooy li nga xam ne ci la mooy li nga xam ne moo mën a tax aw dundin ñoŋ. Di wax ne mi ngi digal képp koo xam ne ku ay ci moom la mu jaamu Yàlla, jaamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam mi ngi dugal képp koo xam ne ku ay ci moom la mu bàyyi lépp loo xam ne luy mën a yee fitna la wala lu koy jur, mooy luy damm xalaat nit ñi wala muy jur ak ñugg-ñugg ci xoli nit ñi. Di wax ne jàmm mooy li nga xam ne moo gën lu dul moom. Di wax itam ne lii jur jàmm mooy nit ki yéene ko ci ab xolam, di ko wax ci aw làmmiñam, di ko jëf te taqoog moom, mooy te taqoog moom sax ci dàkk. Loolu mooy li nga xam ne moo mën a jur jàmmi àddina ak jàmmi alaaxira. Di leen yar itam ci wax ne bu leen nit songee ci loo xam ne lu mën a jur jàmm, lu mën a jur aw ay la, na nga ko saafara noppi ak wan ko ginnaaw, mooy mel ne ku ko yëgut. Moo tax mu ne saa soo xamante ni in xaraqat ka lahabul miraay fas fi bi maa i sumti wal ixdaay, su la nit songee ak loo xam ne mën naa jur fitna, nee na na nga ko saafara noppi ak wan ko ginnaaw. Wax itam ne in la daxat ka xaqrabul xisaami faraqiha bil xafi wasalaami, mooy bu la jiiti xuloo fettee, te lim ci jublu rek mooy bu la nit songoo ci werante xuloo ba mel ne jiit ju la fett, da ko nirale loolu rek. Su boobaa ne la nga koy luggee ak la nga koy mocce mooy jéggal ak woote jàmm. Di wax itam in sawarat ka hayyatul xadaawa faraqiha bi nusi wa saxa, bu la nit woowee ci ak noonu ak bañante itam, yow na nga ko woo ci ak laabirante, teg ko ci loo mën ci lu baax nga di ko laabire. Moo tax mu ne summa nasihatu li ahlil baari xayrun min al jihaadi lil kufaari, mooy laabire nit ñi ci laabir leen te Yàlla tax moo gën yëkkati ngànnaay di jihaad ak ñoom. Ci yoon woowu la Sëriñ Basiiru wax ne moom la sëriñ bi indi tàmbali di ci yar ñi nga xam ne ñoom la àndal, ba jiital ci ñoom itam tawhiid ji nga xam ne moo war a jiitu ci ñoom, ndax mooy tax kenn du leen mën a fàbbi, rawat na seen diggante tubaab yi nga xam ne tubaab yi ci boppam dañoo dem ba gis ne ñi topp sëñ bi dañoo mel ne ku féttéerlu ci ñoom, te loolu du ak féttéerlu, waaye tawhiid ji nekk ci ñoom moo tax, tawhiid ji nekk ci ñoom moo tax. Moo tax jëmmi yoonu murid bi mu tàmbalee itam tubaab bi dañuñ di ko fuglu, ndax dañoo jàppoon ne ñi nga xam ne ñooy kilifay diine yi fi jiitu woon lañ defoon rek yoon woowu ci la sëriñ bi jaaraat, mooy dem ba am doole wëlbatiku jëfandikoo ngànnaay. Te fekk moom sëriñ bi dafa jàng yoon yooyu yëpp ak ñi fi jaaroon ak résultat yi nga xam ne moom lañ jur ak jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ jur ci biir réew mi, mu ñëw indi weneen yoon woo xam ne mooy manhaj at taqwa ak manhaj al ilm, nga xam ne xam-xam ak ragal Yàlla ak diine ak wéetal sunu borom ak jikko woo jikko yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a dund jàmm, mën a dund diineem, mu indi manhaj bu mel noonu. Noonu nga xam ne jafe-jafe noonu la amee woon ci diggante politique yi, ni ma ko waxee léegi, ba ci lu jëm ci wàllu diggante sëriñ si amoon na jafe-jafe moom itam, waaye gis nga sëriñ bi saafara yi mu ci indi ci wane ak yaatu dënn, moom ci boppam wane ak yaatu dënn, wane ne sëriñ sépp ci dëgg la ñu nekk, di woote nit ñi itam ci ñu warmaal leen, waaye moom ci boppam mu wane ne jullit ñëpp la yéene jàmm, jullit ñëpp itam la rafet njort ci ñoom. Xalbiya yanwil xayra lil xalaa'iqi li wajhi baaxin kaana li bilaa'iqi, nga xam ne day wane ne moom jullit ñëpp la yéene jàmm. Di wax itam ne képp koo xam ne am na pas-pas bu mu jàpp ci moom bu bokkut ak bi mu war a jàpp ci moom, mi ngi koy ñaanal suñu borom mu wëlbati ko. Wa kullu man satamani aw laama fa hablahu tawbata wastislaama, fa kullu man asaa sannahu biya faliya xallib xalbahu yaa rabbiya. Wax ne maanaam képp koo xam ne ñaaw na njort ci man, Yàlla na suñu borom wëlbati ko ba mu war a wëlbati njortam loolee, def ko muy njort lu rafet. Nga xam ne day indi ak yaatu dënn goo xam ne li fi nekkoon ci laata muy ñëw àggoon na ci, amoon na ci ñoo xam ne daawuñ may soxna diw ndax ci tarixa sàngam la bokk.
Am na ñoo xam ne sax àggoon nañ ci diw sàngam du ñu jiite julli ndax ci tariixa sàngam la bokk. Te loolu ci biir réew mi la woon, nga xam ne jafe-jafe yooyu amoon na ci biir tariixa yi, ba ku nekk xam na ne bari na ay sëriñ su baree bari yoo xam ne ci jafe-jafe yooyu la Yàlla dogal la ñu wuy ji seen borom ci ay xeex yoo xam ne mi ngi dox ci diggante tariixa. Loolu boo demee ci téere Sëriñ Xaadim Mbàkke bi ñuy wax atasawuf wa turuqu Séné wala boog atasawuf wa turuqu suufi fi Sénégal, indi na ci lu yaatu yaatu ci jafe-jafe yi amoon ci wàllu wirdo, ci leen ci wàllu sëriñ si. Naka noonu boo demee ci adduwa ala turuqi suufiya fil xaaratil afriqiya, boobu itam indi na ci lu bari. Moom sax gën da ko gën a yaatal ba wane ne am na ay kuréeli diine yoo xam ne dañ daan dem ànd ak ñi nga xam ne ñooy tubaab yi, dem di xeex seen mbokki jullit. Te boobu li ko waral mooy ñàkk ay dégg-dégg yoo xam ne des na ak ñaaw njort gu am seen diggante ak jafe-jafe yu am. Waaye sëriñ bi bi mu ñëwee moom, loolu ni mu ko saafaraa mooy sëriñ si nga xam ne ñoo gënoon a am ay taalibe ci biir réew mi, ku mel ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ak Abul Hasan Assazali, ñoom ñëpp dafa wane ne ñooñu ay sëriñam lañ. Waaye yëmu ci, waaye di ko dox jël seeni wird sëriñ si fi nekkoon, ñenn ñi mu dem di leen siyaare, ñi nga xam ne bàyyi ko nañ fi mu siyaare seeni barab, wane ne ñoom sëriñ sëpp ci dëgg lañ nekk. Loolu ak ubbeeku la goo xam ne dafa saafara lu baree bari ci problème tarixa yi fi amoon. Ku nekk tarixa ba nga nekk nga jàpp ne moo gën ba ca des, ba mu juróon ay jafe-jafe. Moo tax sëriñ bi woo nit ñi ci ñu falaa tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah, nga xam ne sax jublu ci ne keneen ku dul ab jullit dañ ko war a noono, waaye dafa jublu rek wane boole jullit ñi, ci wane ne jullit ñi dañoo war a nekk benn, war a ubbeeku, yaatu dënn. Woote itam ci jullit bi daa war a bëgg mbokkam jullitam, jullit ñëpp dañoo war a bëggante ci lu dul ak teqali ko. Wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubxilil kaafira lil kufraani, habli dawaaman xubba kulli muslimi bil Mustafa wa rawda kulli mujrimi. Muy ñaan suñu borom ne ko Yàlla nga ma may ma bëgg jullit ñëpp. Waj'al xulubuna ala tawaadudi bila tanaasuhin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tanaafuri wala tabaaxudi wala tabaaxudi wala tanaafuri xatta nasira muslimina xaasihin. Waaye ne Yàlla na Yàlla def ci suñuy xol ñu bañ a bañante, bañ a foñante, bañ a xëccoo. Waaye ne jullit ñëpp dañoo war a bëggante, benn sugg-sugg war a bañ a mën a bañ a nekk ci seen diggante. Wajal jamii al muslimina turra lana axilla fanuk fa durra. Di ñaan jullit ñëpp Yàlla nañ nekk ay xarit, nekk ñu lëkkaloo. Wane itam ne moom ci boppam mu wax ne jullit ñi ñooy ay bokkam, al muminuuna ixwati wal muminaat li axawaatun wa xayaati. Waaye itam ne sëriñ si nga xam ne ñoo fi jiitu woon ay sëriñam lañ, masaayixi sayyiduna al jilaani wa saasali maahu tijaani. Sëriñ si fi jaar sépp mu wane ne ay sëriñam lañ. Wane itam ne jaar na ci seeni masa, seeni ngir, seeni tariixa, jël seeni wird, wird wu nekk itam mu def ci ab diir bu yàgg-yàgg. Loolu bokk ci li nga xam ne day saafara jafe-jafe yi ñu amoon ci boo nekkee ci tariixa bii doo am sañ-sañu jël wird wee, wala boog boo bàyyee tariixa bi dem ci tariixa bee ak la la cay fekk nañ ko xamee. Waaye di woo nit ñi, ñi nga xam ne ñoom lay tarbiya itam, mu leen di woo ci ñu bëgg wàllu yu yëpp, nit Yàlla yëpp, ñu wormaal leen, bëgg leen, di leen liggéeyal te Yàlla tax, di leen siyaare te Yàlla tax, lépp luñ mën ci lu baax ñu koy def. Walaasimu xubba jamia al anbiya wal awliya wa man yutiihu rabbiya wasur xiyaaral ulama wa saalihin waxdihum lillahi fi kulli xiin. Nga xam ne képp koo xam ne gis nga ko muy nit ku baax, nga di ko siyaare te di ko liggéeyal, te lépp loo mën nga di ko def te Yàlla tax. Wird itam mu waree ne rek ne lii hadafu wird mooy al wusul, maanaam wird dëgg-dëgg li muy jariñ rek mooy tarbiyee nit ki, yeggale ko ci boromam. Kon bépp méthode boo xam ne mën naa yeggal nit ki ci Yàlla rek. Moo tax sëriñ bi ku nekk gis na ne dafa bari ay yoon yoo xam ne da ciy jaarale ñi nga xam ne ñoo toppoon ci moom. Ñii da leen di jaarale ci wird, ñii di leen jaarale ci jàng Alxuraan, ñii mu leen di jaarale ci xidma, ñii mu leen jaarale ci yeneen fànn. Waaye bi mu ñëwee itam day wane ne rek ne wird yëpp, wird wu ñu mën a gis rek, waaye ne ci Yàlla la jógee. Sëriñ si ko indi itam ci fu wér lañ ko teg, jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ sépp itam ci ak njub lañ nekk, ci ak njub la ñuy woote. Kon nag bu ci saboote kenn, wala nga ci yejji kenn, wala nga ci reetaan kenn. Fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad at-Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaab. Nga xam ne loolu dafa bokk ci liy jur jàmm ci diggante li fi nekkoon ci ay jamono, mooy saafara gum saafara jafe-jafe wirdu, wane ne rek wirdu yëpp. Moo tax nit daana ñëw ci moom, wala boog daana nekk bokk ci moom, mu yëkkati wirdu xaadir jox ko, wala mu yëkkati wirdu tijaan jox ko, wala nit ñëw ci moom mu laaj ko wirdu bu mu yor, mu ne ko wirdu weneen tariixa, mu bàyyi ko wirdu woowee mu di ko wirdu ba noppi wëlbatiku nekk ab taalibeem, nekk ab murid. Bari na ci mag ñi ñoo xam ne yoroon nañu wirdul xaadir, yoroon nañu wirdu tijaan. Loolu ak yaatu dënn la goo xam ne saafara na jafe-jafe yu bari yoo xam ne bu fekkoon ne sëriñ bi dafa ñëw Indi lu mel ne la fi nekkoon, te mooy indi wird yoo xam ne dafa tëral sart yoo xam ne kenn du sañee laal la fa nekkoon, indi lu mel ne la fi nekkoon, su boobaa dana gën a jur jafe-jafe, ndax su boobaa gën a leen dëgg ci wàllu wird ak problème yi fi nekkoon day jël ak continuité waaye du wàññeeku. Moo tax mu indi saafara soosu, waaye ne sax moo tax nga gis wird bi nga xam ne digle na ko muy wirdul maaxuus te murid yëpp war koo jël, sart yi nga xam ne moom lañ ci war a teg dëgg-dëgg, boo gisee ni ko nit ñuy jëlee, loolu dafa waaye ne sëñ bi daa méthode yu bari ci wàllu tarbiya ak ci wàllu yàggal nit ki ci Yàlla. Moo tax ni ñu war a farloo ci wird yi, nit ñi dese nañ ci farloo noonu, te muy loo xam ne nit ñi war nañ ci farloo bu baax a baax, ndax moom sëriñ bi moo wax ne wirdul maaxuus soo ko jëlee mel nga ne jàpp nga mboolem wirdu yi nga xam ne moo ko jiitu woon. Waaye wane itam ne mboolem nit ñu baax ñi fi nekkoon, bépp dog boo xam ne gis nga ñu koy def, wala dog boo xam ne nga ko gis mu bàyyi ko ci nit ñu baax ñi fi nekkoon, fu foo ko mën a fekk rek jël leen ko ngeen jariñoo ko. Wa amma ahsaabul aqtaabi wa daxawaatu saalihiina fa asintu lakum jamihan fil amali bi kulli ma tayassara lakum minha haysu wajadtumuhu. Loolu dafa doon loo xam ne lu saafara jafe-jafe yi amoon ci diggante sëriñ si ba mu juróon ay xeex yoo xam ne ci diggante tariixa rek moo ko waraloon, ba ay kilifa yu mag a mag a mag yu ñu tudd ci réew mi yoo xam ne def nañ ay jihaar yu ama am solo ci wàllu lislaam nag, dugal ay jullit ñu bari ci biir lislaam ci jihaar yu mel ne yu dox ci diggante ay kilifay diine, jihaar yooyu ci lañ ñàkk seen bakkan. Kon loolu bokk na ci méthode yi nga xam ne sëriñ bi indi na ko ngir indi jàmm ci doxalin wi nga xam ne moom la moo lim fi fekkoon, ni mu saafaraa lim fi fekkoon ci wàllu doxalin, ci wàllu politique ak wàllu dundin, ci xeebante bi nga xam ne moo amoon, ci ñàkk jàng gi nga xam ne moo amoon, waaye ci force nit gi ñu doon force nit ñi ci li nga xam ne moom lañ nekk, saafara yim ci indi, ci tànn loo leen li ñuy dugg, waaye wane ne ñëpp ñoo war a yem, waaye wane ne ñëpp ñoo war a liggéey, wane ne ñëpp ñoo war a jàng, wane itam ne ci ragal Yàlla rek la ñuy gënante, wane itam ne léegi résultat bi nit di am mi nga ay ci nem jëfee. Loolu dafa saafara jafe-jafe yooyu. Noonu itam la saafara jafe-jafe yi nga xam ne moo amoon ci biir këri diine ak ci wàllu pas-pas, rawatina ci wàllu tariix. Moom sëriñ bi ci boppam muy koo xam ne dafa dund jàmm ci ay doxalinam ak i jëfam, mooy nekkul loo xam ne rek da cee woote, waaye moom ci boppam da koo dund ci mboolem jikko yi nga xam ne day indi jàmm, ci nangoo muñ, ci nangoo jëllale, ci nangoo jéggale, ba ni mu ko waxee: salamtumul habd allazi laa yantaxim li nafsihi mujahidan lil muntaxim, axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa xaasaahul bala li wacci man xanhu xafa ankum xafa baxda jihaadin wa balaa in duxifa. Mooy wane ni tooñ gi ñu ko tooñ, te ku nekk xam na ne nit ki li koy tax a jël gànnaay mën naa doon ñaari mbir. Benn bi mooy koo xam ne dañ koo tooñ, mu bëgg a fayu tooñ ga, loolu war na koo mën a tax a jël gànnaay fayu tooñ ga. Wala boog koo xam ne dafa bëgg a taxawal dara, am ñu dox digganteem ak taxawal ko, mu jël gànnaay ngir taxawal ko. Ñaari yëpp dal na sëriñ bi. Tooñ nañ ko, mu waroon a mën a jël gànnaay, jëlu ko, waaye am na lu mu bëgg a taxawal, lu mu bëgg a andi, ñi bëgg a dox digganteem ak moom, mu war a jël gànnaay, jëlu ko. Kon ñaar yi war a jël gànnaay yëpp am na ci moom, taxul mu jël ko. Moo tax mu ne jéggal na ñi nga xam ne ñoo ko tooñ ngir Yàlla mi nga xam ne moo ko jéggal, moo tax mu jéggal leen. Waaye ne xafawtu xanil ahdaayi turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfaahu. Wax itam ne mbind mii ma bind, képp koo xam ne gis nga ko, na nga xam ne jéggal naa képp ku ma tooñoon, képp koo xam ne tooñ na ma jéggal naa ko, te itam du ma ñaan mukk ci ku may tooñ, du ma ko ñaan Yàlla. Wax na sax ne tubaab yi nga xam ne ñoo ko ci géej gi, yegg na ci wax ne bëggoon na leen a xettali ci seen diggante ak seen borom, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen seexlu, moo leen seexlu. Nga xam ne yëmut ci jéggal leen, waaye àgg na ci yërmaane bëgg leen a dimbali, waaye dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo leen seexlu. Loolu bokk na ci jëf yi nga xam ne moom sëriñ bi ci boppam jikko jëf na ko ci jëmmam ngir jëmmal jàmm ci boppam, ba noppi nag doog cee woote, nga xam ne moom ci boppam da koo dund. Soo xoolee kilifa yi nga xam ne ñoo gën a siiwee ci wàllu jàmm ci àdduna tey, ñu leen di tudd, ku mel ne Mandela, ku mel ne Gandhi, Mahatma Gandhi, ku mel ne Martin Luther King, nga xam ne boo jëlee ku mel ne Mandela, dëgg la nitu jàmm la woon, waaye boo xoolee ci dëgg-dëgg jàmm ji méthode guerre la ko defoon, maa technique guerre la ko defoon boo xam ne ngir mën a yegg ci la mu bëgg. May wuutu wutoon jàmm rek ngir bëggal nit ñi jàmm, woote jàmm goo xam ne dara raxu ci lu dul ngir bëgg nit ñi jàmm, waaye dafa woote woo xam ne technique guerre la jubloon. Soo xoolee ku mel ne Mahatma Gandhi itam, boo xoolee moom dañoo wax ne li ñuy wax at taxasub da koo daloon, te mooy woote jàmm gi dafa am ci ñu ko jëmale woon. Àgg na ci sax ba waxoon ne diine l'islam dañ ko waroon a génne Inde te delluwaat suñu diine cosaane. Kon moom itam woote wutoon jàmm rek ngir woote jàmm noonu. Soo xoolee ku mel ne Martin Luther King itam, moom itam dañoo wax ne moom Bokk na ci li mu doon def mooy ñàkk a nosu, di ñàkk a tënku ci li nga xam ne mooy luwaay réew mi. Te loolu boo demee ku mel ne Socrate dafa wax ne bokk na ci lii ñàkk indi jàmm mooy ñàkk a tënku ci luwaay. Te sëriñ bi gisoo mi ngi woote di wax ne maa ngi leen di digal ngeen di topp Yàlla, waaye ngeen topp kilifa yi nga xam ne ñoo jiite seen àdduna ci bu ñu leen digalee ci loo xam ne jëmut ci ak mooy Yàlla. Nga xam ne moom ci boppam, moom sëriñ bi, ñi fi nekkoon yoroon wàllu àdduna ji, buñ ko masaan digal loo xam ne juyu wut ak lislaam, da koy def. Buñ ko digalee taalibe bi itam mu digal leen ñu def ko. Nga xam ne lépp loo xam ne lu mën a jur fitna la wala luy jur nosin wi nga xam ne moom la judd, da ko daan wattandiku bu baax a baax. Kon ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd ci jàmm ci pas-pas yooyu ñu am, ñoom seen bopp sax buñ defut violence, ñi leen àndoon ak ñoom def nañ violence. Te sëriñ bi mooy koo xam ne moom ci boppam mëstu def violence, waaye ñi àndoon ak moom itam mësu ñoo def violence. Ndax wax naa léegi ne la ci lii sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nettali ci ni nga xam ne noonu lañ daan lore jamono bi sëriñ bi doog a woote yoon wi ak bi mu demee ci géej gi, ñi nga xam ne ñoo ko jëloon yóbbu ko ci géej gi ñi ngi woon ci biir réew mi. Murid yi ñi fi nekkoon jamono joojee di dajeek ñoom, maanaam di dajeek ñoom ci biir réew mi, di dajeek ñoom fu ne, waaye kenn mësu yëkkati gànnaay jëme ko ci seen kaw. Ba ci ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall, bi sëriñ bi demee ci géej gi dafa dem dëkk Ndar, woy di fa woote li nga xam ne moom la sëriñ bi doon woote, ba taalibe ber topp ko fa. Waaye li muy nekk nekk ci seen biir mësu yëkkati ko loo xam ne luy wane violence la ak luy wane xeex. Kon daa waaye ne sëriñ bi ci boppam moom defut violence, waaye ñi nga xam ne ñoo ko doon topp itam maanaam mosu ñoo yëkkati seen loxo def violence, maanaam mosu ñoo def violence. Te mboolem ñi nga xam ne dañu leen di tudd ci àdduna ci wàllu jàmm bañ siiwee ci lool, bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañ gën a siiwee ci àdduna bi, ku ko ci defut itam mel na ne ñi nga xam ne ñoom nga àndal def nañ ko ci. Loolu nag bokk lim jur bokk na ci résultat yi nga xam ne moom lañ gis, jeexit ji nga xam ne am na ko. Tey boo xoolee ñi nga xam ne ñoo doon yëkkati ngànnaay la jiitu sëriñ bi, man nga ne ñoom ñëpp seen jeexit dafa raaf, seen jeex amu ci kenn koo xam ne am nga jeexit ju tax ñuy wax. Waaye boo xoolee yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi indi, te bi mu koy indi muy jamono joo xam ne ci 1886 li tàmbalee foofa amututoon ci Sénégal kenn koo xam ne dafa taxaw di jàmmaarloog li fi nekk. Mooy ñi fi nekkoon ci jamono jooyu ñaar la, ñenn ñi nga xam ne ñoo maanu ci lépp, toog seen kër di jàngal seen njaboot, wala nga nekk ci kilifteefu ron tubaab bi nga xam ne moo fi nekkoon. Ba ci buur wala fi mujj nekk yépp ay ñoo mujj tubaab bi def leen ay chef de canton. Kon mel na ne sëriñ bi moom moo indi yoon wi nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne moom lañ ci lañ mujj nekk, te mooy nit ñi mën a dund ci jàmm. Ba tax ginnaaw bi buur yi fi nekkoon mujj gi ñu ci baree bari dañoo ñëw jébbalu ci moom, ñu ci bari seeni doom jébbalu ci ñoom. Bi nga xamee ne Lat Joor daanu na, ñu àndoon ak Lat Joor ñu ci bari dañoo ñëw ci moom. Bañ ñëwee ci moom sax, gànnaay yi ñu indaale woon yi nga xam ne ay bant la, sëriñ bi da ko jël soppi ko ay alliwa yu ñuy jànge. Gànnaay yi nga xam ne ay weñ lañ, sëriñ bi soppi ko ay jumtukaay yu ñuy bayee. Kon résultat bu am solo la jur ci ñi nga xam ne ñoo daan def violence ci boppam di jëfandikoo ngànnaay, ñoom dañoo mujj ñëw topp ci ginnaaw. Mu am jeexit yoo xam ne tey ñi nga xam ne ñoo fi daan jëf violence wala ñi nga xam ne ñoo daan yëkkatikoo jëfandikoo ngànnaay ci wane ne moo mën a saafara li fi nekk, ñoom amu ci kenn koo xam ne am na jeexit ju tax ñuy wax joo xam ne mënees na koo laal. Waaye tey ñi nga xam ne ñoo doon jëfandikoo méthode bi nga xam ne moom la sëriñ bi indi, te mooy yare ci xam-xam ak ragal Yàlla, jaare ko ci yoonu jàmm boo xam ne da ngay tabax nit ki ci xam-xam ak ragal Yàlla, mooy li nga xam ne moo jur jeexit. Ba tax maanaam jeexit yi nga xam ne gis nañ ko ci biir réew mi, ba nit ñi mën a dund seen diine ci kaw fépp fu ñu mën a nekk, loolu mi ngi juddoo ci yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi indi. Ndax la ko jiitu tolloon nañ jamono joo xam ne daara alxuraan képp ku ko bëggoon a samp faaw di nga dem ci tubaab bi ñu téye la Ndar 6 mois yoo xam ne bu ñu la ko fa téyee ci lañ lay doog a bindal këyit guy wane ne mën ngaa jàngal, waaye sax njaboot rek ngay sañ a jàngal. Sañ-sañu tabax juma ak yu mel noonu yëpp bala nga koo sañ a def faaw da nga ci am autorisation, waxuma laa nag ngay def yeneen yi fu mu la neexe. Kon li sëriñ bi indi ba nga xam ne yegg nañ ci nit ki fu mu bëgg a jaamoo Yàlla jaamoo fa Yàlla, fu mu bëgg a jànge alxuraan jàng ko fa, ba ci ñi nga xam ne ñoo yor mbiri àdduna yi fu ñu ko bëgg a defee def ko fa. Loolu mooy méthode bi nga xam ne moom la indi woon, te loolu day mel ne mooy li nga xam ne ci la ñëpp nekk, ñi nga xam ne ay murid lañ ak ñi ne ci yeneen tariixa dañoo mujj ci résultat boobu rek la ñu nekk. Ndax ñaari yoon moo fi nekkoon. Benn bi moo nekkoon ceddo yi ci bi ñu am doole ak tubaab yi. Sëriñ si leen ñetteeloon àggoon nañ foo xam ne ñaari xaaj lañ def. Da ngay dem wéeru ci ceddo yi ñu lay aaraale, wala nga dem wéeru ci tubaab yi ñu lay làqaale. Waaye troisième position bi nga xam ne nag moo amutoon, nga xam ne moom dafa ñëw wane ne li ceddo yi nekk nekku ci, tubaab bi itam waxi noppi, kooku moom rek kenn lañu gisoon muy sëriñ bi moo ñëw indi weneen yoon woo xam ne tax Nit ñi di bàyyi ko fañ nekk ñëw ci moom, mu dem ba ceddo yi raaf, tubaab bi raafal leen, yilif leen, waaye tubaab bi itam dem ba jóge fi. Kon mel na ne Sénégal ci dundin wii ñuy dund suñu diine ak tariixa bu ñu mën a dund, ñu ngi koy dund ci méthode bi nga xam ne moom la sëriñ bi indi woon, muy méthode bi nga xam ne moo doon woote, woo nit ñi jëme leen ci yoon wi nga xam ne moo mën a indi jàmm ci biir réew mi. Ginnaaw bi nga xamee ne gis na jihaad yi fi amoon ak lim jur ci ay résultats, nga xam ne bu ci jaaroon xëy na mën naa mu nekk jafe-jafe ci sunu dundin, jafe-jafe ci sunu diine. Loolu moo tax, ni ma ko waxee léegi ci yi nga xam ne moom lañ ko bëggoon a wékk ngir muy doxe doole ci yilif diine ji ci Afrique de l'Ouest, mu bañ ko. Moo tax itam loolu nga xam ne moom la Antoine Lasselve fa wax ci kàttan gi mu amoon te jëfandikoo ko, ak cofeel gi nga xam ne moo ne ci moom, nga xam ne da ko ëmbal doomu aadama yépp, sa settewu ci kenn. Loolu itam moo jur bi nga xamee ne dem nañ ba Daaru Marnaan ñi di ko jël si, sëriñ bi di jànglu rabbi bi maa yasrahul asaana xat fajaata la ca nekk. Booba ñoom ay noonam ñoo koy jël si, waaye ma ngi leen di ñaanal yërmaane suñu borom, wal tarxamil xalqa irham jamihal wara yaa malikal mulk yaa man jalla an xawadin ak ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa. Te booba ñu ngi koy jël si ngir delloo ko. Ku nekk xam ne tamit naar boobu nga xam ne moo ko fekkoon ci gànnaar, bañ ko jàppee, sutura sam wax ne moom nañ yërmaane jëm jëflante moom ak sutura jëm jëflante moom, te xam na ne ci ay noonam la bàyyi ko woon. Loolu itam jur na ay taxawaayam yu baree bari ci ni mu nekk ci biir géej gi, ci yiñ koy jëf, te yenn yi mu doon yoo xam ne yu mu mën a saafara la, waaye yëpp day wane jàmm ak ñeewante ak indi ak lewet ak dummóoñu ak jëllale, ngir méthode bi nga xam ne moom la yor bëggu cee génn benn yoon. Même bu ko manee sax day jëfandikoo jàmm, bàyyi jëfandikoo ngànnaay wala loo xam ne kattan. Moo tax muy wax ne moom li ko sunu borom fayee ci loolu mooy li mu wax ne bi mu musee tooñ, maanaam suñ borom fay ko, fayul ko, ci la bàyyee fayu, ci la bàyyee tooñ. Moo tax mas naa fekk sax ay taalibe yoo xam ne dañ doon waxtaan ci biir diggante jullit ñi, ñii di wax ci mbirum tariixa, sëriñ bi ne leen lastum yahudan wa laysu nasara, du ngeen ay yahud te ñoom duñu ay nasaraan. Te boobu mi ngi leen di junju waxaalatil yahudu laysat nasara ala shay'in waxaalatil nasara laysat yahudu ala shay'in. Te la ci gën a yéeme mooy borom xam-xam yaa koy wax, wahum ya'lamun. Nga xam ne ñay borom xam-xam ya ñooy wax ne ñii nekkuñ ci dara, wahum yatluuna alkitab kadhalika xaala allazina laa ya'lamun. Kon ginnaaw ña xam ñooy wax loolu, ña xamul matu ñoo wax. Moo tax sëriñ bi doon jàjjee ci wan leen ne yéen du ngeen ay yahud, ñoom duñu nasaraan, waaye ne kon yéen ñëpp ay jullit ngeen, benn ngeen war a doon, waaye waru leen am xejj ak seen ci ñii fi lañ bokk wala ñeneen fi bokk. Moo tax mu ne li nga xam ne moom la daj lépp ci ay nattu, lim koy wëlbatigee mooy jëme ko ci ak sant Yàlla. Waaye
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.